Xaaj ñu ngi nuyoo bu baax, di ziare, di sant Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala ci may gëm nu may ñu fekkee xew-xew bu am solo bii nga xam ne bu am solo ci lislaam la, wante bu am solo ci yoonu murid la, muy tegu xeeru yeesaat jumaa ju mag ji nga xam ne mooy jumaa Seex Xaadim, tam digle woon ko te dogu ca digal ga muy digal Sëriñ Tuubaa lu wér, tàmbali woon ko 1932, 1934 ba ci jamono tey ji ñu war ko yeesal nag, tegaat xeer bi. Ñu sant Yàlla ci fekk ñu ko fekke lool. Ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha ak mboolem waajur ñu ko jiitu woon, nga xam ne ko fi mas ku nekk def nga ci liggéey bu am solo, tamit Cheikh Mamadou Moustapha mi ko tàmbali woon, Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne ci loxoom lañ ko jullee, ak ñi nga xam ne ñi ci topp ñëpp def nañ ko ci ay defaraat ak yeesalaat ak décoration, tam la ci Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Salihu, ba ci Cheikh Abdoul Qadir, ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ba ci Cheikh Moukhtar, moom asta ci Cheikh Mamadou Mountakha hafizahullah wa raa. Ko Yàlla suñu Borom may ko, tibb ko kattan, yokk aw fanam ba nii mu fekkee teg gi, mu fekkee ubbi gi, te lépp mu ànd ak kattan ak sago te denc ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Nun taalibe yëpp tamit am ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Kon Yàlla na sotti coleet, ñëpp fekk ko, am ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf, jazakallahu xayran.
Ndokkeel Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ndokkeel yoonu murid yëpp ci bis bu tedd bii nga xam ne bis bu histoire dootu ko fàtte mukk, mu dugg na ci histoire u Sénégal. Xam nañ ne Jumaay Tuubaa, Cheikhul Khadim moo ko digle woon ci atum 1926, waaye booba ak léegi ay yoon a ngi nii ñu di ko yeesalaat. Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko tàmbali, Cheikh Mouhamadul Fadil eggale ko, Cheikh Abdoul Ahad yeesal na ko, mën nañu wax ne yeesal na ko ñaari yoon, Serigne Saliou Mbacké yeesal na ko, ba ci sëñ Sidi Muxtaar yeesal na ko. Tey jii Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ngi nii di ko yeesalaat. Kon nag ñu ngi santaat Yàlla bu baax ci fekke gi ñu ko fekke. Waaye loolu nag du hasard, ndax boromam dafa nuru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. La ma waxoon ne waj'al bihi daariyakal madina barakatan wal kaabatal masuna, loola rek mooy feeñ waxtu wu nekk. Gis nañ ne masjidu nabawi sarif ak masjidul haram, ñaata yoon lañ ko yeesalaat, ñaata yoon lañ waajaat ngir yeesal ko, ñaata yoon lañ ko taxawaat yeesal ko, ñaata yoon lañ ko yokk. Kon mën nañoo xam ne barab bi itam noonee rek ca tànk yooyu rek lay aw, day jóg di yokk waxtu wu nekk, ñu di ko yeesalaat, di ko taxawee. Mboolem ku fi mas a nekkal Serigne Touba rek am nga taxawaay bu rëy boo xam ne am nga ko ci jumaay Touba ji. Ba egsi nag ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu am pas-pasum nag yokk ko yokk wu rafet, yeesalaat ko yeesalin woo xam ne nii day gën a méngoo ak jamono. Ndax Cheikh Mouhamadul Fadil kere bi jumaa ji noppee daf ne woon seen yàqub jumaa ngi noonu, ba dañoo toll fii toll fa ak yow, waaye loonu jëralut amut. Loola li muy firi mooy man waxtu wu ne mën naa mel neneen nu gën a méngoo ak jamono, fu jamono toll rek mën na ko faa fekk. Kon ñu ngi ci santaat Yàlla bu baax a baax ci fekkee gi ñu ko fekkee. Waaye li ñuy gën a sant Yàlla it mooy doonale gi ñu ci doonale dara ci turu Muxaddamatul Xidma, nga xam ne sëriñ bi moo jël organisation bi dénk ko Muxaddamatul Xidma, dénk ko itam ak Hizbut Tarqiyyah. Ñu àndandoo muy ñaar ñu mbooloo yoo xam ne yu yàgg ànd lañ ci ab liggéey, déggoo lool ci ni ñuy liggéeyee ci wàllu organisation. Waxtu wu leen sëriñ boole, Muxaddamatul Xidma moom amul problème ak kenn. Li mu am rek mooy moom digalul sëriñ bi lay xaar ci lu mu mën a doon, waaye ku ko sëriñ bi booleel rek mën naa ànd ak yow liggéey ci liggéey ba mu set, rawatina nag koo xam ne yàgg naa ànd ak moom ci ay taxawaay, ci ay liggéey yu rafet. Organisation bi nag, comme ni nga ko gisee rek ni la demee. Barab yi ñu nekk fi la kilifa yu mag yi di ñëw, waaye mboolem foo xam ne nii nit mën na fay jaar di dugg ci biir jumaa ji, teg nañ fa élément Muxaddamatul Xidma. Xam nga ne dafa dajeek bis mujj ci koor gi, tolloog ñu war a tëj liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Muxaddamatul Xidma. Malgré ñàkk jot googu yëpp ak jafe-jafe yow yëpp, teewul déployé nañ moyens yi ñu am yëpp, waaye andi nañu itam personnel bi ñu am yëpp ngir ñoo ànd taxawu liggéey bi ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Te daal sëriñ ji li mooy taxawaay yi nga xam ne mooy taxawaay Muxaddamatul Xidma ci liggéey bi. Ñuy ñaan nag nii ñu ko àndeek Cheikh Mouhamadou Mountakha di teg xeer wi, ñu àndaat koog moom ubbi ko ci barke Cheikhul Khadim.